Mbaa yéen a nga ca ginnaaw fitna gi jëloon àjjuma gi ñu génn ca Mbàkke ak mitinu Pastef bi gaay yi gàntal soob dëkk ba ca fitna dëgg. Bés bi Le Jour nee na leneen a ngi lu gën a tàng jër di yot njiital Pastef Ousmane Sonko di jàkkaarloo mag ëllëg Mame Mbaye Niang ci kanamu ëttu attekaay ci Sénégal. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne bu dee nag ay daan lël na ci kaw moom Ousmane Sonko, mën na bañ a bokk ci élection présidentielle yu dëgg ma ci atum 2024. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Bés bi Le Jour ne sunu réew di Sénégal, est-ce que nekkul ci tànk événement yowoon 16 ci weeru février atum 1994, nga xam ne juróom benn policier lañ ci faatoon lii, te ñoom ñëpp ay manifestant daal ñoo jël seen bakkan? Yëgle kaay groupe Média bi yamu ca, ndax nee na manifestation woon ca Mbàkke, 10 nit waxtu yu ñu ngi ci kaso bi, 59 am retour de parquet. Le Témoin en tout cas jiital Pastef Ousmane Sonko boo moytulee nag élection présidentielle ñu dëgg ma ci atum 2024 du ci bokk, ginnaaw lépp tukkee ëllëg ci procès mag Mame Mbaye Niang. Tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang kay ëllëg la ñuy tase ci kanamu tribunal bu Ndakaaru ginnaaw coowal Prodac gi jole seen diggante. Sud Quotidien réew mi kay waxtu wi di Sénégal njàkk luy baax la fen sedul, te waxtu wu ne mën naa tàkk jëppét laa lay wax ni. Mamadou Diop Decroix ci L'Observateur ne attention, ndax réew mi nag saawu tàkkee muy njiitu réew mi Macky Sall di Ousmane Sonko kenn du ci mucc, maa la ko wax de. Libération ne en tout cas Hannibal Djim ak Daouda Kalogo ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi, te ca Mbàkke nag 10 manifestant ñu ngi ci kaso bi. Mineurs yi ak élèves yi ñoom ñëpp bàyyi nañ leen, te nag boo sàgganee gars yi daal article 80 moo nar a rëq seen digg. Vox Populi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, mandat de dépôt yaa ngi mel ni tull ak mala ci kaw waa Pastef fii mel ni luy taw diggante Ndakaaru capitale bu Sénégal, Touba jàpp Mbàkke. Yëgle kaay bi ne mbiri kay waxtu bi day jax-jaxe ci kaw waa Pastef yi. Critique ne en tout cas loo ci mënta dégg daal jàppal ni chargé ngi gën a diis bés bu nekk. Laas ne procureur kay daa yóbbu mbiri ci kanamu tribunal, ci kanamu chambre criminelle, ndax dossier yi ginnaaw fitna yoon ca Mbàkke lépp la taral. Guy Marius Sagna ci Les Échos ni waxtu wi kay jàppal ni ci kaso bi lu toll ci 113 nit ñu ngi ci kaso bi, te ñoom ñëpp Pastef la ñu bokk. 69 ñu ngi ci Diourbel, 41 ci Rebeuss, benn ca Camp Pénal, ñaar nekk ci commissariat central. Li ginnaaw fitna yoon ca Mbàkke, L'info yéene kaay ne coalition Benno Bokk Yaakaar nag ma ngi koy naqarlu ba noppi ne day taxaw tem laa lay wax ni, ndaxte farandoo Macky Sall yi nee na duñ nangu kenn ku taal réew mi te seen bakkan lañ ciy teg. Vox Populi ne coalition Benno Bokk Yaakaar kay nee nañ ordre de bataille dëgg la ñu nekk waxtu wi, te seen bëgg-bëgg dëgg rek mooy sàmm réew mi ba mu bañ a tàbbi ci loxoy Samba Surabali yi, ndaxte gars yi nee nañu taxaw tem la ñuy def, noppi nañu itam ngir jaay seen bakkan képp ku bëgg a indi fitna ci réew mi. Bés bi La Journée, waa coalition Benno Bokk Yaakaar kay démb seen jàkkaarloo taskatu xabaar yi dal nañ ci ko l'opposition bu Sénégal, waaye tamit nee nañu dañuy taxaw temm ndax duñu bàyyi te duñu nangu mu kenn kuy taal réew mi. Alerte Quotidien moom ma nga ci yoroonu mbas mi ci réew mi ginnaaw rapport Cour des comptes. Yëgle kaay bi ne Cour des comptes daal ba léegi fa mu jàppoon daal bàyyi ko déedéet, ndaxte gars yi te lañ gën a taxaw temm ngir mbiri leer nañ la lay wax ni. L'info ak lu mënti am, société civile bu Sénégal ba tey ñoo ngay teg pression dëgg ginnaaw rapport Cour des comptes bi, ndax seen bëgg-bëgg daal mooy na leer. L'Observateur na nag léegi magistrat yi yees yi war a déglu gars yi ñu tudd ci coowal milliards yi nga xam ne la ñu luubal ci yoroonu mbas mi, ñoom ñëpp xam nañ leen. Les Échos ne avocat Ousmane Sonko nag léegi ñu ko dem ci Conseil constitutionnel ci juróom-ñaari sages yi ngir ñu arbitrer ginnaaw dogalu doyen des juges Omar Maham Diallo ci ordonnance de renvoi jëm ci chambre criminelle bi. Yëgle kaay bi ne en tout cas ñu ngay xaar waa Conseil constitutionnel atte talaata gi ñu dëgmal ngir lépp leer. Walf Fadjri ne en tout cas li leer ba leer jamono jooju njiitu réew mi Macky Sall bu dee ñi ngi koy investir ci bii boor, ñëlee ngay sampi pétition ngir mu sampaat ndënam ci élection présidentielle ñu dëgmal. Le Quotidien Abdoulaye Dièye ma ngay wër 1 million ci signature suñu réew di Sénégal ngir président Macky Sall sampaat ndëndam ci élection présidentielle ñu dëgmal ci atum 2024. Les Échos, Le Mandat, Bës Bi Le Jour ak Laas nii njiital AIBD kay Abdoulaye Dièye nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy 1 million ci doomu aadama yoo xam ne danañ siife te ñoom ñëpp ànd ba jeex tàkk ci benn bëgg, mooy njiitu réew mi Macky Sall am ñaareelu quinquennat ci bopp réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne Abdoulaye Dièye kay njiital AIBD ak plateforme Siggi ak Macky ñoo samp pétition bëgg 1 million ci doomu aadama yoo xam ne ñooy siife ngir sampaat Macky Sall ci bopp réewum Sénégal ci atum 2024. Waxtu woowu GP yéene kaay nee na jëwriñ gu ñu dénk wàllu transport aérien ci réew mi di Doudou Ka defati na mbir dëgg la lay wax nii, ndax ginnaaw jafe-jafe yi waa njënd amoon ngir rawale seen maladie ci bërëb fajukaay yi, coono dëgg nag moo leen gën a si woon, waaye daal seen coono daal jeex na, ndax sa Doudou Ka ambulance médicalisée la leen jagleel. Loolu nag léegi moo woyofal lépp ba léegi waa ñend bu nu bëggee nag rawale seen aju wopp gi benn coono duñ ko daj. L'évidence ne cadre de concertation des maires du département de Tivaouane ñoo koy sargal ak delloo njëkkal njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw conseil des ministres décentralisé gi mu amoon ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay bi ne maire bu Ñaaxeen Cheikh Ibrahima Ndiaye nag moo yoroon seen kaddu ginnaaw bu nu gërëmee Macky Sall ba noppi ñu ngi koy woo ci demande sociale yi nga xam ne daal moo ëllëtuko seen kaw waxtu wi, ndax da moom Cheikh Ibrahima Ndiaye nee na seen bëgg-bëgg dëgg nag moo ñu indi courant ci dëkk yi, leeral nañ village yi, defal leen ay piste de production ngir dem ak dikk bi gën a yemb, seen diwaan yi làkkarti ko bu baax a baax. Waaye tamit leneen la ngi doon seen sàkkuteef mooy samp leen ay forage, bu ko defee nag ndox mi sawan baawaan ba dootuñu am benn jafe jëm ci wàllu ndox. Le Témoin ne waa Sen'Eau seen bëgg-bëgg nag mooy yokk njëgu ndox mi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ginnaaw bu ñu dàqee ca Côte d'Ivoire. Libération ne Cour suprême gàntal na bëgg-bëgg Sonatel ngir soppi tarifam, ndax moom waa Sonatel danoo jàpp nag daal faveur dëgg moom ci waa Free ak waa Expresso.
Le Soleil, lii Quotidien, Direct News ak Les Échos ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay accéléré cadence yi nag jëm ci 100 000 logements yi bëgg samp ci Sénégal. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne ginnaaw jàkkaarloo mag Boy Niang 2, moom Balla Gaye 2 gën Géejawaay gi magi Sa Thiès, 45 fan ngeen kenn tegu ko gët. Suñuy gët ci xër bu njëkk L'As Quotidien. Yëgle kaay bi ne comptable BM la ñu tuumal ne dafa sàcc 63 millions suñuy koppar. L'Observateur moom ma nga xëy ci gaay yi nga xam ne dañu am aaw ba noppi takk ñaareel, bëgg ko seen aaw te duñu xam mukk nu ñuy def. Yëgle kaay bi jox kenn kàddu gi ci ñoom, ndaxte waa ji nee na ginnaaw ba mu takkee ñaareel, saawu ay nag ci aawam bi xelam du dal mukk, ndaxte jàpp na ne waxtu wu nekk aawam bi mën na jël bakkanam. May da ngay seet loolu rek.